Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki Gàddaay TV, suñu mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, ñaan si Yàlla buur bi, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Jotaay bi ñu weesu, ñoo ngi tege woon suñu baaraam ki koor war, ba ñu jot ci lim ñaar, mooy côté ku jigéen ki ak côté ku góor ki. Waaye ñu limel leen ñaar, mooy foog mu doon jullit, waaye foog mu doon majeur. Ñu ngi toll woon ci ku jigéen ki, naka lay doonee majeur? Mooy li jiitu, foog mu doon koo xamante ni mu ngi commencé gis mbaax, mooy naan génn na julli. Bu fekkee commencé na gis mbaax rek, majeur na, li waroon mag ñëpp war na ko. Moo xam nag aadam fu mu toll, yenn saa yi dafay varier. Yenn saa yi jigéen ñi mun na am 13 ans génn julli, yenn saa yi mun na am 14 ans génn julli, mun na am 15 ans génn julli, mais la plupart moom foofu du ko génn 15 ans bi. Kon ko jigéen kooku tamit nañ ci bàyyi xel, li war ku góor ki war na ko. Ndax plus souvent dañuy jël jigéen ginnaawal ko ci wàllu diine, te Yàlla waxul loolu. Yàlla dafa ne innal muslimina wal muslimaat. Yàlla fu mu tuddee góor rek tudd na fa jigéen. Te dañuy faral di gis ni ñoom jigéen ñi, ngeen baal ma si ñi ma ko sañ a wax, su koor gi jotee façon gàntal gu nekk dañ ko gàntal ngir bañ a woor. Kon tamit nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ne ku nekk dafay wéet ak bàmmeelam, te koor bokk na suñu li ñuy laaj, ndax mooy juróomeel ci ponk juróomi jul islaam yi la bokk. Ndax xawaidul islaam juróom la. Ndax nit ki bu seedee ni moom amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, ba noppi mu taxawal julli, génnee azaka, koor moo ci topp. Bu koor gi noppee nag, azaka bi, dem Màkka doog a ñëw. Kon yii mooy juróomi ponk yi nga xamante ni jullit war na ko mën a respecté, war na ko mën a jàpp. Ndax kenn ku ne ne jullit nga te ki majeur nga, mu jot te defuloo ko comme ni mu waree, bu doon atte yi islaam dañ lay atte. Atte gi nag mën na wuute, comme que yegguñu foofu, ñu yem rek ci lim ñan ñoo war a woor. Kon mu mel ne ni majeur bi ci la bokk, muskallaf bi, waaye tamit kattan gi, am kattan, al qudra, foog mu am kattanu woor. Ndax Yàlla dafa ne man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Yàlla dafa ne bu fekkee ni am na ci yéen ñoo xam ne dañoo feebar wala dañoo tukki, su ko defee nañu muñ bàyyi koor gi ba ba ñuy wér. Suñu wéree fekk weer gi des na, ñu continuer ak nit ñi woor. Su ko defee bu weer gi deewee nag, ñoom ñu fay li ñu leboon ci boru koor gi. Moo tax ñu naan alqudra ci la bokk, maanaam am kàttan gi, wér. Kon ku feebar wàccee nañ la koor. Waaye tamit am na sew-sew bi fa nekk. Am na ñoo xamante ni dañuy tàmm di feebar weer wu nekk, wala semaine bu nekk, wala saa su nekk. Moom mu xam ne semaine bu nekk day feebar, mu ne man kon semaine bi ñëw du ma woor ndax damay feebar. Loolu kenn du ko def. Loolu ku ko def rek kafaar dafay war sa kaw bopp. Yooyu yëpp daañ ci waxtaanee lan mooy kafaar ak yooyu yëpp, incha allahu rabbi. Mooy ponk koor yi, mooy yi nga xamante ni mooy arkaanu sawm, ak yi nga xamante ni mooy surutu sawm, ak yi nga xamante ni mooy li ñuy tuddee ahkaamu sawm. Fu mu doon nii ci arkaan yi la ñu nekk, ci ponk yi la ñu nekk. Kon bii passé limal nañ leen ñaar, tey tamit limalaatal leen ñaar. Nee nañ leen kon ku amul kattan, maanaam ku wérul, kooku du woor. Waaye tamit ki tukki tamit du woor. Ku tukki may nañ ko nag bu ko neexee woor, bu ko neexee bañ a woor. Waaye tamit su fekkee woor na mooy li gën, waaye su woorul tamit du am bàkkaar. Waaye ban façon tukki? Incha allahu rabbi, loolu tamit bu ñu ñëwee jotaay yi di ñëw, daañ leen leeralaat ban façon tukki la nit di tukki te du woor. Mooy tukki bi nga xamante ne bu ko defee mu bu ko neexee wàññi julli. Kon moom mooy tukki boo xam ne bu ko defee tamit, bu ko defee du woor. Waaye boobu tamit dafay laaj ñu leeral ko ba mbokk yëpp xam ban façon tukki la. Mu mel na ni rek li ñuy cëraloon ci wàllu waxtu mu ngi waaj jege si.
Di gërëm ñi taxawoon ci wàllu caméra yi ba ñu ngeen jot ci li ñuy wax. Di sant bu baax ñi ko teewe woon yépp. Di leen wax ñoo ngi leen di jox dig jot dig daje rek ba waxtaan yi di ñëw, incha allahu rabbi, ñu yeggali si ñuy arkaanu sawm. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Hada, salaamu aleykum wa rahmatullah.